Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yi gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askanu sunu gaal duuma leen nëbb leen. Góorgóorlu yi mbaa kontaan ngeen? Waaw, wàññi nañu ceeb bi, dëgg la. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la leneen loo xamante ni nee ñu des koy wàññi ci réew mi askanu sunu gaal gi le Birame Souleye Diop ko xamle. Yëgle kaay gi naan man courant wopp tëlaw maa la ko wax, courant bi ci jëm boppam nee ñu des koy wàññi. Yëgle kaay gi naan man Birame Souleye Diop moo ni boom kay fi mu toll ni tembe nanu xaar li nga xamante ni moo di courant bi wàññeeku ci réew mi askanu sunu gaal, moo ko xamle. Lutte contre la vie chère ci la ñu ne de ñoom ñi. Yëgle kaay gi naan man nee nañ crevette par heure bi doon jar 117 day dem ba ci 60 francs CFA. Yow li gën a ñeex sàpp diggin ndax teelut Les Échos. Yëgle kaay naan man kaay ma xamal la eh waaye ndaw samba, incroyable mais vrai. Lan la ñu gëm foofu? Salon Sweet Beauté ba nga xamante ni yëgle kaay gi naan man moo indi woon coow lu rëy la ci réew mi askanu sunu gaal, kenn dootu ko fàtte. Salon Sweet Beauté ba Adji Sarr neen ku ne xam na ni daa tëjoon. Yëgle kaay gi ne salon ba ubbi waat na fu mu ne, salon baa nga ca Ngor. Yëgle kaay gi ne eh waay boo demee laa la wax potom Ndey Xadi Njaay moom la ñu jël ni ko dàng ca porte ba. Salon Sweet Beauté ba ubbi waat na, maa la wax li lii yéeme na, ma ne ko doy na waar. Yëgle kaay gi naan man Sandaga kay la fa xew la kenn munta wax. Yëgle kaay gi ne lakk gu métti lool Mortala Fall Sandaga du xam ngeen ko. Vox Populi ko bind, mi ngi ma nga naan les flammes ravagent l'immeuble de Mortala Fall. Ay waay Mortala Fall Sandaga lii day kenn da la ko yéenewul, ndaw li gëm boppam di liggéey. Ñu dem ca Kër Massar Sud, L'Observateur yëgle kaay naan man la fa xew tamit yéeme na te doy waar. Woo pop pop maire ba ci jëmi boppam di woo ci turu Bilal Diatta, waa moo woote nag aw face à face ak ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi di presse bi. Lu xew? Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ne des ko accusé li nga xamante ni moo di ëmbal aw xale bu jigéen. Ay waay ay waay looy teg nii. L'Observateur yëgle kaay ko bind, mi ngi nii: Kër Massar accusé d'avoir mis enceinte une jeune fille, le maire Bilal Diatta organise sa défense. Maa la ko wax, démb ci dimanche bi la dajeek presse bi. Coow li nga xamante ni yëgle kaay gi ne andi na ngawti ngawteeg wi coog mbaaloo ci réew mi askanu sunu gaal di rapport bi nga xamante ne moom la Cour des comptes génne. Yëgle kaay gi ne am na ku bokk ca ñoom ku génn wax ni amul kenn ku leen wax loo mbaa kenn koo xamante ni dañuy wax ñoom ngir bëgg lu ko neex. Déedéet, li ñu indi ñoom waa Cour des comptes nee ñu dëgg ju wér péng la. Ñuy wax naan rapport bi signé wuñ ko, ñooñu wedd nañ leen ba mu set wecc. Xam nga lan mooy jafe-jafe bi? Rapport bi nga xamante ni moom la ñu publier ci site bi moo amul signature. Waay waay dem leen ba France di ngeen gis ni rapport yi ñuy def publier ko ci site yi kenn du ko signé, waaye rapport yi ci jëm boppam signé nañ leen. Ñoom nag nee ñu amuñu na tablette te keneen feneen pouvoir du jóge feneen ñëw fii di leen dicté lu ñu war a def. Déedéet. Ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi naan man waa APR jógati nañ, wax nañu. Yëgle kaay gi ne ñoom nag fi mu toll nii tembe laa la wax aw bataaxal la ñu génn naqar lu baax a baax kàddu yi nga xamante ne moom lañ jiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci réew mi. Kàddu gën a naqarlu mooy kàddu ga Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ñoom ñi seen njiit ci jëmi boppam Macky Sall yëg naa ne am na lu muy def ci suuf. Ay waay réew mi ni mu tàggatémbe. Yëgle kaay gi ne waa APR wax nañu ko, wax nañu ba wax itam ni ndaw ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dàq ca fan yi liggéey loolu des ko war a dakkal. Waa APR wax nañu ba ndokkeel askan wi ci koor gi nu jógee. Yëgle kaay gi ne wax nañu ba naan gër na mag gi ci jëmi boppam nag dañoo war a sóobu ci liggéey bi nga xamante ni moom la askan wi di xaar ci ñoom. Ay waay APR ba tey njukkal nañu takk dere ci feetuk indépendance gi lee ni nga xamante ni noonu lañ ci doxee moom kay défilé bu ñeex. Étudiants yi dëkk Mbuur nekk Sànnaar, yëgle kaay gi naan maan ca université ba Gaston Berger bu Saint-Louis, yëgle kaay gi ne ay jafe-jafe la ñu am, ñii bàyyi nañu, ñii ñibbi nañu seen kër. Yëgle kaay gi ne ñii ña nga toog foofa di galère ndax ñàkk funuf dëkk, ndax lan 4 at yi nga xamante ni toog nañ ko subvention ba doon bawoo ca mairie ba yëg siwul. Ay waay lu ma la mën a xam la mooy ay saafara dina ca am de. Maire ba wóolu na leen, président conseil départemental ba wóolu na leen de. Ah waaw kay toog leen waxtaan, bu ko defee solution am ngir gone yi mën a jàng ci yoon. Ba tey fa Mbuur, yëgle kaay gi naan man le président du mouvement Bokk Gis-Gis monsieur Daouda Thiam teewoon na ca fa nga xamante ni moo di set setal ba tentaako ñuy woote ngir rek waajal li nga xamante ni moo di 17 avril bi lee. Soxna Aïda Saliou Thioune ak waa këram nee ñu dañuy wéyal li nga xamante ni moom moo di liggéey ba nettoiement ba dëkk bi gën a set ba mel ni aw làmmiñ mardi ak mercredi. Teewaay ba waa Sonasec monsieur Diaw. Yëgle kaay gi ne Amir Babacar Gaye universel Bassirou Mbuub ak seenub équipe commission hygiène ak qualité alimentaire bopp sang bi jëriñ universel Mati jëriñ universel Coro du ñoo ko jiite teew nan ca. Amir Maam Omar Thioune ca liggéey ba. Yëgle kaay gi ne moom kay fépp ay set wecc. Ñu wëlbati ko dal ci tribune yëgle kaay mu naan kaay ma xamal la kàddu yi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati xaw naa mel ni lu jur polémique ci réew mi askanu sunu gaal mu naan damaa soxla ay DG yu fort, ministre yu fort, premier ministre bu super fort. Tax mu bind ca kaw moom tribune naan Sonko manœuvre, Diomaye s'efface. Ministre de la justice ne pression ci magistrat yi bu kenn basé wu ci man ngir daal di ko am. Li ko di yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan Sénégalais yi ci jëmi boppam ñoo war a teg pression ci justice bi pour que mu def aw liggéeyam. Moo ndax réeroo amul ci wax ji lee. Ñu dem ginnaaw combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2. Yëgle kaay gi naan man Ada Fass ci jëmi boppam def na la mën lépp, waaye Lac de Guiers 2 ñëw Na ak technique am ak dooleem. Yëglekaay gi ne daan ki nga xamante ni moo di Ada Fass, Lac de Guiers xanaa léegi mbër la te dëgg-dëgg jàmbaar la nes koy wax nag moo gën a wóor. Yëglekaay gi ne ñaari mbër yi nga xamante ni ñoo fas yéene wane seen bopp, Boy Niang 2 ak Reug Reug, ëpp lu seen combat bi waaw commencé naa neex te demagul fenn. Ñoom ñaara ngay weccoo ay kàddu, ku nekk naan sa morom dinaa la defaral. Boy Niang nga naan Reug Reug mii day wax mel ni ku doon roi des arènes, waaye nan ma xaar, maa ngi ñëw de. Yëglekaay gi ne Reug Reug yëkkati ay kàddu naan Boy Niang mii du forme bii mu indi moo may daan. Ay waay, Reug Reug jàpp ni Boy Niang amul doole ju ko mën a daan. Boy Niang xamal ko ni ko maag yow buñ ca ne rinkum di nga xam ni lépp dëgg la. Lac de Guiers 2 mi nga doon wax léegi ne daa bëgg combat royal ngir doon roi des arènes, waaye nee na nag digganteem ak Tapha Tine dëgg la, mën naa nekk bañu ko. Ligue 1 wéq jiital Paris Saint-Germain. Yëglekaay gi naan man champion France pour la 13e fois de son histoire. CAN U17 bi, yëglekaay gi naan man troisième journée Sénégal Somalie à partir de 19 heures. Ca dëgg-dëgg gone yi ñoo ngi leen di xaar. Maa la ko wax, riji rijee rek tas sa baara mun a say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, ci topp gi ak déglu gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, bàyyi wunu kenn. Waaw, Boost naturel am na di garab gi nga xamante ni dara tax koo jóg lu jàppale leen ci seen néegu sëy. Macha Allah, di garab gi nga xamante ni tarkal la, ñi ko jot a jëfandikoo ñëpp a nangu. Donc 78 ngay def 453 48 86. Soppay Fall Damel ñoo am mbégte, contentement di leen yëgal, waaye itam di leen woo bu baax a baax ci daje gi ñuy amal, fas yéene ko amalee fa Thiès ngir daje safonte ak ki nga xamante ni moo di Fall Damel mii di wax ak yéen. Tarkal la, mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Ñu wax rek ni fépp fu soppe nekk ci biir réew ak bitim réew bëgg Fall Damel te di ko déglu, ñu ngi lay woo bu baax a baax ci ndaje moom mi nga xamante ni moom la ñuy amal. Donc ku ci bëgg a participer rek da ngay def 78 453 48 86. Serigne Abdou Salam, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di la biggee, di biggee bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, borom tegtal ak jàmm. Waaw, sëñ bi naam ñang itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di biggee ñaaxa ca pirum ndëri, maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, ñëpp rek ñëpp. Gars yi, commentaire leen demee incha Allah. Ku commentaire tey ji, bu subaa bu nu xëyee ak jàmm ak salaam ci talaata bi dees na tudd sa tur. Ok, waaw, yow fajar teel tudd seen tur yi, maa la wax lii. Mbokk yi, xalaas maa waaro bi ñoo ngi doon dégg ñu naan ki nga xamante ne moom moo di Laurent Ndiago, ay soppeem ci jëmi boppam, ginnaaw victoire bi mu am, jubilé bi ñu doon def, ñaari soppeem yu jigéen dañoo faatu. Donc nag témoignage la ñuy daw rek daal di kaa jëli ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ci li nga xamante ne moo di faatu googu, li ci gaa ñi wax rek, li ci gaa ñi jot a wax. Donc ñu indi ko tegal leen ko ci table ji, affaire bi nu mu demee du début à la fin. Donc mu nekk loo xamante ni lu metti la. Waaw, lu metti la, lu metti la, lu metti la, lu metti la. En tout cas ñaari xale yu jigéen ñoom faatu nañu ci jubilé gi nga xamante ne moom lañ doon jubilé, ab wataa jaar seen kaw. Teewlu leen, teewlu leen jege ñaale bi.
Bon, ko bi ma jógee ci armeel yi, après génn taal sama moto pour jënd essence, ci laa dajeek papam Bella ci boppam, muy soog a wàcc. Ñu nuyonte noonu waxtaan. Ma ne ko: "Xanaa yaa ngi soog a wàcc?" Mu ne: "Maa ngi soog a wàcc." Ma ne ko: "Donc man de damay dem ci station bi nii jënd essence, doog a dem kër ga." Mais bi ma demee ba jënd essence ba pare, ci laa taxaw ci jaaykatu café gi, ma jënd café, jënd cigarette, daal di taxaw di tux rek. Ci la choc bi am ci sama kanam, c'était devant moi. Waaw, sama kanam la amee. Donc Jakarta la, moto la, chauffeur bi ak ñaar, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan.
Moto bi trois personnes la def.
Moto bi trois personnes moo ci nekkoon. Donc bi choc bi amee, chauffeur bi, booy bi doon dawal moto bi daa tëb. Bi mu bàyyi fa jigéen ñi, ci la quatre pneus yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, deux pneus yi ñoo jot a yéeg. Ñun ñuy yuuxu ak gendarme yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kii bi. Chauffeur bi freiné brusquement. Donc bi mu freiné, après ci lañ ko ne arrière tuuti, mu arrière tuuti. Après ci la ñu ci la wàcc Bella mi nga xam ne bon, moom joobu dee na sur le coup. Mais keneen ki, waaw, Bella moo dee sur le coup, mais keneen ki sax mi ngi doon nooyi. Waaw, pneu bi moo jaar ci kawam, ci bopp bi, après bopp bi yàqu carrément. Waaw, moom Bella. Après keneen ki moom ci ko faar bi la jaar, xam nga, jàpp ci mbagg beeg yooyu. Donc jot na nooy dund ay quelques minutes yoo xam ni avant sapeur di ñëw, fekk na aussi moom mu noppalu, waaw.
Kon Bella moom moo njëkk a noppalu.
Waaw, Bella moom moo njëkk a noppalu, parce que Bella moom sur le coup la noppalu.
Ndax yow bi nga xamante ne tiim nga leen ba defar leen loolu lépp, taxawu leen, ndax jotoon nga xam ne sa jarbaat la?
Non, xaw ma ko woon, parce que à ma grande surprise, bi ma ñëwee ba kër ga, ci la sama xel mi ne yar ma ne man sama kër am na ñaari Bella.
Sama mag bu jigéen, sama taaw papa am na doom bu tudd Bella, sama rakk bu jigéen aussi am na doom bu tudd Bella. Donc ci laa woote ci kër gi. Après sama rakk bu góor bi ne ma si maa ngi nii si Kambaaw. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Bella moo def choc. Ma ne ko man de choc bi sama kanam la, mais xaw ma ne woon, parce que dégg naa turu Bella ak Caat rek, mais xaw ma, parce que ba ma laajte dañu ma jàmm gën lañ dëkk, te ñun comme ñi ngi dëkkee côté Jaksaaw bi, Jaksaaw 2, donc sama xel demul ci ñoom. Waaw, mais bi ma toogee, xam naa ni deret moo ko lal rek. Bi ma koy toogee, ñëwee sama kër di ko wax sama jabar, ma naan ko man de accident ma fekk ci taliba ak bi ñuy woo sama jabar di ko ni sama jarbaat dafa def choc, benn la. Sama doom yi commencé yuuxu, te boobu taxaw naa leen taxaw, waaw, taxaw naa comme nit ni muy taxawee jullit, comprendre nga. Mais après sama doom yi commencé yuuxu, ci laa leen ni dal leen, est-ce que kooku moom la? Ci laa woote waat pour confirmer, effectivement fekk moom la. Waaw, noonu la dem.
Na ko annoncé ci mbir yi, gis nga ko, accident bi ni mu méttee woon ci koo xamante ni jege na la aussi, lan nga yëg?
Waaw, en tant que waajur rek, li mu yëg ci doom, parce que doom dafa sax ci xol. Te vraiment man xale yi su may jarbaat lañu, jox nañ ma cër boo xam ni wax dëgg Yàlla, doom yi ma sukk jur sax joxuñu ma ko. Yaayam bi ko sukk jur sax, cër bi ma jox, ñi ma bokkal benn biir sax joxuñu ma ko. Non seulement que su ma feebaree, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen soxla. Sama feebar bu mujj bi rek moo ci mujj, dañoo dajale seen xaalis ñoom ñëpp, def cotisation, ñoo fekk ma sama kër, jox ma ko ni ma pour ma dolli ko ci samay ordonnance. Donc liñ ma defal, yëg-yëg bi ñu am ci man, ñi ma bokkal benn biir sax amuñu ko ci man. Dinañ ma nemmeeku, dinañ ma woo téléphone, dinañ xam ci lu ma nekk chaque jour que Dieu fait. Ba ci ki nga xam ne moo nekk fora di jaay yàpp, chaque jour que Dieu fait dina la woo, nemmeeku la, dina dagg ndawal yónnee ma ko, jël xaalis teg ci, dinañ ma ko toggal pour au moins mu mën a lekk. Donc loolu sant Yàlla la, waaw.
Ana ki nga xam ne moo yoroon moto bi jamono ji?
Waaw, ki mu yoroon moto bi nag, bi action bi amee, sapeur ñëw, moom la njëkk a évacuer, parce que en général bu choc ñëwee dañuy xool blessé yi, ñu évacuer leen. Comme ñi génn àdduna moom déjà génn nañu àdduna, après ñooñu dañuy mujjee jël si. Waaw, mais bi ñu ñëwee kii, parce que maa ngi dégg sapeur bi sax ne il nous faut deux ambulances, mais bi ñuy évacuer ki nga xam ne moom mooy booy bi doon dawal moto bi, kooku moom maa ngi fa. Après ci la beneen ambulance ñëw, ñu jël corps yi yàpp ko ci, waaw.
D'accord, ana ki yoroon camion bi, ndax yoon teg na ko loxo wala dafa mujjee daw?
Waaw, non, dawul. Ki yoroon camion bi, après gendarme ñoo ko mujjee jël, récupérer ko, yóbbu ko ci poste bi, mu toog fa. Parce que xam en général bu choc amee, bon, comme gars yi, booy yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, convoi lañ defoon jóge làmb ja, donc wóorul, mun nañ fa defaat beneen dégâts. Ñu jël ko, rawale ko, teg ko ci poste bi, comprendre nga, voilà.
D'accord, ndax jot ngeen ci kooru Bella?
Bon, non, jotaguñ ci, parce que léegi léegi may waxee yow nii maa ngi woote ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk CTO ba xam dinañ mën a jot corps bi tey. Ñu ne ma yaakaar nañ tey dinañ mën a jot corps bi.
Waaw. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaale bu baax, di leen masawu, waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi.
Waaw, di ko bokk ñun ñëpp, di leen delloo tamit, di leen wax yéen masa coono, parce que wax dëgg Yàlla bi mu amee ba tey yéen bàyyi, maanaam taxaw ngeen ni ngeen war a taxawee. Yéen a ngi topp xibaar yi, yéen a ngi topp ak nit ñi, waa kër gi, di leen masawu, di leen dalal. Teewul di jël information bi si di ko jàllale doomu aadama yi, ñu xam exactement ce qui se passe. Donc day am solo trop tamit. Donc ñu leen di bo ñuy ànd ak yéen di leen ko jaale yéen it, di ko jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale ak lu làmb, parce que ci làmb la xewee. Donc nag di masawu ñëpp, voilà. Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, jërëjëf.
Ngeen dégg ko noonu mbokk yi. Kon nag donc ñu wattandikuwaat rek bu baax a baax a baax, surtout ñu ñuy yor deux roues yi, xoolaat bu baax a baax ni ñuy doxalee ci kaw tali bi, da ciy baax. Ñu ngi koy jaale mbokkam yëpp nag, ñu ngi leen di jaale seen mbokk yëpp, di ko mettitlu, ànd ak ñoom naqar bi également, di wax rek ni chauffeur si itam ñu gën a xool rek, vigilant, parce que ñoom ak ñi nga xamante ni ñooy yor moto yi ci kaw tali bi ñoo bokk tali bi. Donc nañu yaatalante rek te xam ni àdduna amul solo. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.